Yow mi yor sa sànce bëgg a karole sa kër ba muy nes na si, gaawal gaaw seet si waa Taïf Karo. Ñu ngi fii jàkkaarloog hôpital CTO. Nee naa la ay karo ya nga xamante ne bii du os du furi, da ngay fomp muy gën a rafet. Fii dong la ci Taïf Karo. Jibi Bamba mooy gérant bi. Karo yu baax yépp fii la ñu joxante rendez-vous ci suñu biir place bi. Nga mën fi fekk karo italien, espagnol wala indien yu ci mel ni ay grès poli 60 60 wala poli 1 mètre 20 yii nga xamante ne bii pour salon la, salle de conférence wala couloir, ay carreau décoration pâte de verre yu amul fenn, ay carreau faïence pour cuisine wala toilette. Lépp loo soxla ci wàllu baguette am na fi. Yow mi soxla ay carreau parquet, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo, andi leen ay sièges anglaises yu bees tax ya nga xamante ne bii ay nouveau modèle la. Wax naa la lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, Taïf Karo moo ci mën. Ay carreau grès salam, grès émail wala grès poli 60 60, ay pâte de verre ba ci ay plinthe, ay marche escalier wala contre marche, ay carreau espagnol 60 60, 40 40 wala 50 50. Nga mën fi fekk Jibi Bamba bii nga xamante ne bii spécialiste la ci wàllu jaay karo. Mbokk yi, nee naa la roy du nuroog pire, te ki mën ak kiy jéem bokkul. Jëlal suñu numéro téléphone, jokkool ak Jibi Bamba ci 77 745 76 88 ak Taïf Karo. Seen jafe-jafe ci wàllu karo jeex na tàkk.
Yaa am tawfeex.
Maa ngi am tawfeex.
Non, Matar doo nit, Matar.
Ah, mais sport la rek, xam nga làmb moom dafa am ay normes.
Non Matar, yow exact nga, score exact nga joxe.
Maa ngi dégg Bakary léegi naa ma Matar Zarko la faral. Yow kan man la Zarko la faral yow Bakary?
Waaye Zarko nga faral kat bu mu solo ah.
Barke Sëriñ Bamba du affaire far. Dama lay wax, xam nga gis nga Bakary.
Plus tard Kaay rek, Matar, kaay ma wax la nag de, man du ma ñoom Fadam de ngay yéeg fii nii, am nga ñëw am dëgg rek taxaw fii nii ay sëñ Bamba yooyu doo du ma la ko may de.
Non, non, non.
Dama lay wax rek, xamante nañ, dama ne dama la ko may laa la wax moom.
Xam nga chaque jour Baye Cheikh.
Waaw.
Gis nga sport dafa am ay réalité. Justement sport làmb, xam nga sport professionnel ak sport làmb dafa am benn différence. Mooy làmb dafa bari esprit yu ci daje te bokkuñu. Bari gëm-gëm yu ci daje te bokkuñu. Mais làmb dafa am ay normes. Comme li ma la xam nga soo xoolee biñ ne Ñaamu Ndaw jël na Zarko, dama ne staffu Ñaamu Ndaw dañoo def erreur. Parce que maa ngi dégg Bakary léegi mu ne Ñaamu Ndaw Zarko daan ko yàqalu ko dara. Si ak ko yàqal dara ci yoonu ci carrière am.
Lan la ko yàqal?
Non.
Wax ma.
Xam nga nag yow dañuy dañ bokk laaj, mais da may déglu may wax.
Xool ay xaabaabal 5 6 minutes nii du xaaruma ko fi de. Tey sama xol neexul déglu ma bu baax. Mais kon gën a laaj. Dama lay wax léegi. Tey loo ma xulli ma luqi la ko. Yow mënoo wax fi ñu ba pare affaire yi jàll ma ne pat.
Non, man dama lay tegal xoolal.
ñu ñëwaat ci Bëgg ma sonal.
Léegi man dama lay tegal ay argument yu leer nañ yoo xam ne si dërëm.
Jàmbar li ngay argument bi ngay teg moo teguwul.
Soo bu dee
Dama lay wax ne la Zarko ni mu daanee Ñaabu Ndaw du jaay doole, du dama laa duma, du dara, da koo daan ci technique tout simplement, y a rien de plus. Bu leen ko garaawal, amul lu fi garaaw.
Ba tey ñëw ba tey.
Mais moom moom
Waaw, foofu la ñëwee ak yow Matar, bàyyi ma waaye Matar, xoola billaay argument yooyu du ma fi toog di ko fi xaar.
Xam nga lu tax? Xam nga làmb tey boo débuté sa carrière dafa am fooy démarrer. Ñaamu Ndaw dafa am fu mu démarrer, Yàlla dimbali ko mu muy wane ay preuve am. Mais soo xoolee tey combat bu mu jógee daan, xoola adversaire bi ñu koy jox, nga xam ni kon ñaa mi nga am ay jéego ci làmb. Ñaa lan moo ko permettre tey mu mën a bëre, bu mu war a dem ba mën a bëre ak Zarko, ak Zarko ci dynamique victoire yi mu nekkoon, lu ko ko may mooy preuve yi mu ne tey Ñaamu Ndaw bu daanoon Zarko, kan ci kan lay teg bëtam?
Day jéggi ñu bari.
Waa léegi kon mu ni tey jël bi ko Zarko daan yàqalu ko dara, loolu fan la tegu?
Non, am na lu mu ko wax.
Wàññilu ko dara. Koo xam ne nii ci premier escalier bi nga nekkoon, ñu jékki-jékki ne la demal dixième escalier, ñu fay la ceeb xaalis.
Mais yow Yow pour yow instant yi ñaar ñan lay bëreel?
Ay moromam lay bëree watal ji.
Da defal ndànk rek Bakary, ngir Yàlla damay may développé. Kii bu dafa ma posé question mu noon noppi.
Ah, Matar, déggoo ma la, xubba bi laa munut, xubba bi. Bu ma bëggee xubba rek man naa
Waaye man yow xam nga nit yow dañu nekk ci benn aspect waxtaan bu am importance, mais doo déglu. Bu la bee seex posé question nga wax.
Man su ma waxee, bàyyi ma développé.
Déedéet, dama lay waxaat ne la yow li nga wax, wax nga ko, waaye man li ma wax dama ne la ñàkkulut ñaar dara, déggoo ma.
Non, loolu tegul fenn, Bakary, bul wax loolu. Loolu nga wax dara amu ci.
Léegi yow nag li ngay wax nangu ma ko, li ngay wax laa nanguwul rek. Nangu ma li may wax, Ma di nangu
loolu nga wax du ma ko nangu. loolu parce que xam nga lu tax, Baye Cheikh?
Waaw.
Baye, làmb dafa am ay normes. Xam nga norme làmb yi mu am mooy, wax naa la ko léegi, ñaa xoolal, dama la xoolal position bi ñaa tolloon tey, ñaa mu daanoon Zarko, nan la bunt làmbam di ouverte, di ubbeeku.
Day dugg si gaay de.
Waa léegi Zarko mu daan ñaamu ndaw, nan la buntu làmbam di fermé wu moment bi ñu toll nii? Kan la ñaa war a bëreel?
Day dellu si moromam mi de.
Waa, mi ngi noonu.
Non, day bëreeg jën kay.
Waa déedéet, kon bu mu ni yow xaaral rek Bakary, bul ni Bakary.
Day bëreeg jën Kay rek, yàqulu ko dara.
ñaamu ndaw def.
Est-ce que jën dina bëri?
Waaye li ngay def, il a rien perdu, au contraire il a gagné. Léegi mën naa bëreeg ñoom jën kay rek. Yéen xalaat leen ay boy, maa ngi dem sax.
Waaw, boo génnoon dina neex parce que yow doo dégg. Génn demal. Très bien, très bien quoi, franchement parler dafa war a génn quoi. Bakary day dara day rompe. Gis nga
Fi nga nekkoon.
Gis nga Baye Cheikh, làmb dafa am yoon. Xam nga man c'est bien boo tey ku mel ni ay ñaamu ndaw, ay Bakary encadré lañu, mais gis nga benn espoir bu mel ni ñaamu ndaw amoon benn échelon ci làmb, wane ay preuve, tollool ci benn dynamique victoire, ñi ko wër ak ñi staffam bu ñu intelligent woon ci benn côté, ñu gën a concentré wu ci avenir u boy bi, duñu dem di jël Zarko parce que da koy arrêté. Da koy arrêté. Xam nga léegi maa ngi, yéen a ngi dégg ci benn aspect bi, yéen a ngi dugg ci benn aspect nga ni mu ni Lac de Guiers yàqalu ko dara. Loolu Bakary wax, fan la ko teg?
Absence Lac de Guiers bi joué na ci combat.
Mais dafa Joué ci, daf ci am benn impact bu am importance. Mais ñaamu ndaw, kañ la ko Lac de Guiers commencé gunge ci làmb?
Yàgg na.
Ba mu toll fi mu toll tey. Ñaamu ndaw bi Lac de Guiers di bëreeg Siteu, ñaamu ndaw voyage wul bàyyi fi Lac de Guiers mu wet ci combat am. Ban erreur moo gën a garaaw loolu? Sa leet naa sonn ci yow lool, daj ci yow ay coono tey ba ñëpp xam la, ba nga doon champion, ba koñ bi nga dëkk ñëpp gëm la. Bu amee loolu, kan moo tax? Lac de Guiers moo daan nekk ci ginnaawam. Kooku war naa am bis tey di préparer bisam, nga ko fi bàyyi di voyage. Waa léegi moom su bisam ñëwee tey, Lac de Guiers dem nekk ci leneen, kan mooy toog di xalaat làmb damuy doxee? Nga ni tey absence su Lac de Guiers amul importance tey ci bisu ñaa bi, ak cee am importance. Ak cee am importance. Làmb dafa am ay yoon, làmb dafa am norme. Lac de Guiers da daan jël temps, da daan dagg ay soxlaam ndax ñaamu ndaw, yóbbu ko géej, di ko teg lu miti. Yaa ngi dégg li ma la? Kon rafetoon na tey ñaamu ndaw bu geesoo ci mu gaa gis Lac de Guiers ci côté am, dafa lu mu koy yokk, dafa lu mu koy motiver. Yaa ngi dégg li ma la? Kon tey bu ko Zarko daanu, dafa këpp yalwaani ñaamu ndaw, ndax échelon bi mu tolloon ci làmb la ak fi mu tolloon ci làmb. Kon kuy toog fi naa ñaamu ndaw jël bi ko Lac de Guiers bi ko Zarko daan yàqalu ko dara, non, da ngay wax lu la neex ak ko yàqal. Boo ne absence Lac de Guiers amul importance ci combat bi, da ngay wax lu la neex, ak ci am importance. Làmb dafa am ay réalité, dëgg bu ñëwee nañ koy wax. Mais boo bëggee dëgg-dëgg mooy ñaamu ndaw moo waroon a dugg ci Zarko, parce que fi mu voie bi mu nekkoon dafa baaxoon.
Mais tey jii nii yow ci biir bëre bi, bu fekkoon yow yaa indi ñaar bu ndaw tey, lan nga koy bëre loolu?
Xam nga boo xoolee suñu live bee passé, dama ne la ñaamu ndaw bu munta teppi R4 Zarko, damm bëñam, agressé ko, du ko daan.
Waaw, waxoon nga.
Léegi kon nan la koy daane? Kon nan la koy daanee? Parce que Zarko il faut nga teg ko coono boobu noonu, Zarko il faut nga teg ko sañ-sañ boobu. Mais ñaa mënul loolu ci Zarko parce que du mbër moo xam ne dafa agressif, day agressé mbër. Moo tax mbër yi ci biir mbër yi dañoo am fu ñu wutante. Mais bul gis nga dinañ tëkkale mbër, dinañ tëkkale ñaari mbër, mais ñaari adversaire bu dajee ci menn mbër.
Bu ñu bëri ba pare, ku ne xam sa morom. Xam nga sama wax ba lan lay signifier? Mooy Siteu nañ ko nam, Siteu nañ ko nangul ak champion, du moroomu xale yi.
Ndax lan?
Ah, xoolal li mu def Zarko, kan moo ko fi mus a def?
Waaw, tegal na ko lu metti de.
Waaw.
Lu metti.
Kan moo ko fi mus a def? Xoolal Zarko ci ñaata mbër la jaar diggante bi saison bi ubbeeg léegi ni ñaata booy la fi daan, te booy yooyu pourtant lamb def na ba leen di tëkkaleeg Siteu.
Waaw.
Ada Fass.
Waaw.
Diène Kaïré, yaa ngi dégg li ma la wax, da ci ay ñaamu ndaw mi. Ñooñu ñëpp tey Zarko boolewu leen ci lenn, ci benn ngemb. Siteu nan la ko la nan la ko lan la def Zarko?
Yóbbu ko à l'usure. Combat
Moo tax nan leen nangul Siteu ak champion, ndaanaan la, mbër la, li muy diwoo moom da koo xeeñ. Rek sax maa ngi dugg ci benn live ni poids lourd yi nañu préparé te xam ne lu leen di metti rëg-rëg moo leen koy teg ak saa kees, mais Siteu mi ci la bokk, parce que xam nga lu tax? Ban poids lourd nga fi gis tey mu jàpp sëq ci la ngeemu Lac de Guiers, manœuvre ko di ko tiira, Lac de Guiers di tiire ay tànkam? Kenn musu ko cee def. Mais Siteu bo Siteu xale bu ndaw bi def na ko. Siteu bi Siteu li mu am ci Lac de Guiers, kan moo ko am ci Lac de Guiers?
Tenir na ko de.
Waa léegi tey kon tey Siteu kuy toog ni moom mënul ci poids lourd yi dara, ndax kooku am na esprit làmb. Kon tey Siteu rëg-rëg place bi mu am ci poids lourd yi, Sa Thiès poids lourd bi mu position bi mu am ci poids lourd yi, moom dafa Siteu am tey, fa la bokk far force, kenn mënu ko cee génn. Làmb dafa am ay normes làmb.
Mais Niang bu Ndaw ñu si Avant combat bi ñu si bëri nee nañ maanaam mentalement moom il n'était pas là quoi.
Waaw. Non, déggoo li ma la wax. Ñaamu ndaw, ñun ñi takk ngemb bëre xam mbër ci ban état booy toll nekk ci préparation combat, ban état ngay toll. Ñaamu ndaw yàgg naa leen wax ni leen ci préparation combat bi mémoire am tranquille, combat bi mu jël da ko ëpp doole. Parce que boo xoolee ñaar génn, xoolal combat bi mu bëreeg Boursin, demal nga seetaan combat boobu, nga xool ñaamu ndaw fraîcheur bi mu fi am, état bi mu fi am, li muy dégagé ci yaramam, chaleur bi mu am, ni mun bokk ci combat bi nekk ci par rapport ak combat bi ak Zarko. Parce que dafa jëloon combat bu ko jaaxal nag, adversaire bi mu amoon la. Mais loolu lépp mënoon naa ñàkk. Xam nga lu tax? Ñaamu ndaw dañ ko wàcciloo yoonam, mu dem joor jaar yoon bul warul jaar. Léegi nag dëpp nañ ko, day delluwaat tam ci saison toog. Am na xale yoo xam ne ñaamu ndaw rawoon na leen, mais day bëriwaat ak ñoom far force.
Mais
ndax defet bi mu am moo tax.
Mais keroog dama la dégg nga ne ci côté mystique dañ koo nelawal. Wax boobu foo ko tegoon?
Kan ñaamu ndaw? Mais xam nga soo gisee man lu may wax dafa am fu ma koy teg, mooy Zarko dafa am ci lu mu toog. Yaa ngi dégg li ma la wax, te loolu mu toog noonu moo gën a fort la ñaa àggagul foofu.
Ok.
Yaa ngi dégg li ma la wax, parce que boo xoolee, est-ce que xam nga ni tey dugalal mbay guy gi, dugal Baye Mandione, dugal Ada Fass, dugal Diène Kaïré, soo ko teg ñaamu ndaw. Est-ce que xam nga ni côté góor googu yépp tey Zarko daan, xam nga kan moo ci gën a danger, gën cee garaaw, mooy Diène Kaïré.
Waaw.
Ci wàllu sañ-sañ, ci wàllu mën a bëre ba, ci wàllu xeex ba, ci wàllu ngemb da ko ëpp ñoo ñëpp. Te xool ni ko Zarko def.
Ok.
Waa léegi yow tey loolu boo ci jëlee tey nga bëgg a jëlaat capacité bi Diène Kaïré ay ci am ci làmb, nga bëgg ko méngaloog ñaamu ndaw, di ko méngaleeg Zarko, est-ce que loolu xel nangu na ko ci ku xam sport? Bokkuñu.
Kon li nga ba ngay wax loolu foofu nga ko
Mais dañu bokkut, bokkuñu.
Ok.
Bokkuñu. Moo taxoon tey sama wax du tey man bëgguma gis xale boo xam ne xale bu mel ni ñaamu ndaw ak espoir bi mu am ak tey li mu indi ci làmb, war a am yoonam tey ba échelon Ba àgg. Ñu bëgg ko jaarale foo xam si day damm yoonam, ba loolu daf may metti, du ma neex. Moo tax man la waru woon a jël Zarko, waru ko woon a jël, day yàq yoonam.
Mais Niang bu Ndaw, défaite bi, est-ce que du jouer dara ci suite?
Non, mais bañaa jouer dara, moo ci jouer dara. Ñaamu Ndaw, xool li mu indi ci stade.
Bëri na de.
Xool li mu indi ci stade.
Bëri na de.
Léegi yow ñëw, Zarko ñëw daan la tey. Xoolal Ñaamu Ndaw tey bu génnoon ci Zarko tey.
Ah, lambam day ubbeeku bu baax.
Lambam day ubbeeku.
Ah.
Tey Zarko daan na ko, mais am na xale yoo xam ne Ñaamu Ndaw rawoon na leen.
Waaw, bëri na.
Xoola kalaaf bi di dem, xoola kalaaf bi di démarré tey, nga xam ne si Ñaamu Ndaw ak cee bari adversaire.
Waaw.
Ak cee bari adversaire, kalaaf bii ñu tëgg rek, Ñaamu Ndaw da cee bari adversaire.
Ji damay ñaar si combat Zarko kii bi. Techniquement, yow, techniquement, nan la Zarko gagné Niang bu Ndaw?
Techniquement, combat boobu nekkul combat tay bi, nekkul combat bëri technique. Techniquement amu ci, parce que combat bi diirewul. Stratégie moo fa am. Mooy Zarko lii la indil ñaa ñëw fekk si ko ci loolu, te loolu ñaa fekk si Zarko, loolu moo arrangé Zarko. Yaa ngi dégg li ma la wax? Ñaamu Ndaw réagir ci wàllu xeex, Zarko moo ko tooñ, Ñaamu Ndaw riposté, fayu, wàcc di jël, Zarko dajeeg moom, songum remplacé la. Ñaa njëkk a wàcc, Zarko wàcc dajeeg moom. Léegi nag bi ñaa fittee tuuti, Zarko loxoom laal na cuisse ba. Yaa ngi dégg li ma la wax? Fekk loxo Zarko presque mi ngi ci poqtaanu ñaa, mais da koy biij rek, da koy biij góos, dàq ko, ñoom ñaa jaaxal.
Mu tëdd. Mais keroog da nga ne ma Garga 2 du moroomu booy, tey gis naa loolu de.
Déggoo li ma la wax? Matar Gueye mooy wax ak yow.
Tey gis naa.
Matar Gueye mooy wax ak yow. Yaa ngi dégg li ma la wax? Garga 2, làmb moo am retard rek ci moom, loolu day dal mbër mu ne, mais champion la, mbër waada la. Dafa am ñaari combat nag, ñaari adversaire yu ma ko ciy tiital, muy Boy Yoff bi.
Thiatou Yoff.
Bu jara sóoraale la nag ci kalaaf bi, dégg nga?
Moom noo ko gisee moom?
Déggoo li ma la, ndaanaan la, ndaanaan la de, parce que xam nga lu tax? Xam nga dafa am mbër yoo xam ne si ndeysaan dañuy dugg ci làmb rek, nga xool leen xam ne ñii tey bu leen cat dara dal, bu leen cat toppul, amuñu benn yàqu-yàqu ci làmb, ay champion la ñuy doon. Te Thiatou Yoff dafa bokk ci catégorie boobu. Comprendre li ma la wax? Te tey premier combat ak ni mu def njaaytin tey, ak ni mu def njaaytin tey, ku toog ni tey moom combat mag Garga 2 warul indil Garga 2 problème, da ngay nax sa bopp. Nañ waxante dëgg nag. Nañ Wax nañ waxante dëgg de, nañ ko sóoraale, dégg nga?
Am na saf. Am na safara de.
Non, dañ ko sóoraale, champion la, dañ ko sóoraale. Man nag la ma waxoon démb laay wax tey. Boo xoolee classe boobu yëpp, buñ ma dee génn loo favori, Garga 2 laay génne, moom laay génne. Mais nag Garga 2 nga sóoraale Boy Yoff boobu, dégg nga, ko bàyyi xel bu baax.
Mais Zarko bu dul bëreewul ak Bébé Diène tey jii, bu foo ko doon yóbbu?
Non, Zarko tey mën naa bëri Lac de Guiers ci làmb, logique la.
Lac de Guiers 2.
Ah mais bien sûr.
Est-ce que Zarko mën na si dara?
Non, Zarko moom fi mu toll nii moom, boo bëggee dëgg-dëgg moom, bu ko kenn miimal dara ci làmb. Xam nga fan la ko nit di xaw a sax critiquer, mooy mu jël poids lourd am ci défaite, nga soog ne ah.
Waaw.
Mais moment bi ñu toll ci làmb, mbër da ngay toll foo xam da ngay am mérite. Lii nag mënuma Ci xuus à 100% parce que maa ngi dégg ñu naa jël na Diène Kaïré, te kuy jël Diène Kaïré mënuma la méngaloog poids lourd yooyu. Nañu waxante dëgg.